Billah mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki internet yi bàyyi xel leerlu.net, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, waaye itam di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaye noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Mountakha, xalifa général kulli murit, suñu borom defal ko fanu gudd ak weer ba nga xam ne naal yi mu naal ci yoonu maamam bi dina ko mën a eggale ci jàmm. Waaye noonu la ñuy ziare mboolem xalifa généraux bu nekk ci àdduna bi rek. Ñu leen di baalu àq ci weeru koor bi, itam di leen baalu àq. Waaye tey ñu fas yéene leen waxtaaneel, indil waxtaan bu am solo. Waxtaan bi nag mi ngi nekk ci jigéen ak taxawaayam, moom lañ fas yéene waxtaanee tey. Waaye tamit ku xam ne ñoo ngi ci weeru koor, waaye tamit ku ne weeru koor ne leelatu xadr, waaye ku tudd leelatu xadr tudd Soxna May. Tey nag ci leen fas yéene tënkal waxtaan wu am solo, fas yéene ci ànd ak suñu papa ju sell ci Ahmadou Ndiaye Nguer bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko dëgëral, dolli ko sàmm, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, yàlla bu ci dara sut, yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Xadim. Di nuyu mboolem mbokki internet yi yëpp, di nuyu soxna Aïcha, di bàyyi kàddu gi rek comme del siwaat.
Kan mooy Soxna May ibnu Xaadimu Rasul?
Bismillah rahmaani rahim, barakat Cheikhul Xadim. Buñ ne laylatul xadar, xel yëpp dem ci soxna Maymunatu bintu Cheikhul Xadim. Moom nag fardul alam la, maanaam mën nañoo wax ni weesu na présentation, parce que buñ ne doomi Sëñ Tuubaa rek daanaka jëratu teg lu bari. Waajuram wu jigéen tudd soxna Xari Daaru ak soxna Xari Silla, bokk itam ci askan wu sell, muy askanu Cilla yi sëñ Bamba Faxuja. Ñu xamoon leen ci ngor ak diine, ñu doon it boroomi taxawaay yu yàgg lu jiitu sëriñ bi di feeñ. Waaye bu ñu seetloo itam danañ xam ni waajuru sëriñ Bamba Faxuja mook sëriñ Mor Anta Sali ay valeur lañu woon, ñoo bokkoon itam fuñ doon sàkkoo xam-xam ca Bamba ga ca Kaffrine, ca sëñ Ahmadou Bamba Sall. Ba tollee ci wàññi ko itam mu xamal leen ni suñu demee ba samp kër, ña ci jëkk feeñ ci njaboot gi nañ ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ña cay topp mi ngi leen di ñaan ñu duppee ko. Ñoom ñaar ñëpp fa tabaarakallah suñu borom dimbali leen ba bi ñu amee ay tuut tànk ñu duppee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka ca topp ñu tuddee ko seen sëriñu daara boobu yi doon leen jàngal, muy Ahmadou Bamba Sall, dëkk ca Bamba gële ca wetu Kaffrine. Ba tax kee ñu koy wax Bamba Faxuja, kii ñu koy wax Ahmadou Bamba. Loolu moo ci indi tur yi. Kon wëlëre wu yàgg lañ ci diine, dem itam ba ak bokk dox seen diggante, ñu jaxasoo ci wàllu deret. Soxna May foofii la bàyyi ko. Maam ji ñuy wax sëñ Ahmadou Ndumbe Maar moo taxawu sëñ Mor Anta Sali ginnaaw bu mu génnee àdduna. Kon ñu yàgg joote lañ, ñu yàgg jaxasoo lañ, dem ba sëriñ bi jëli fa soxna Xari moom ngi am ci soxna May moom mu feeñ ci 1924. Kooku mooy soxna Maymunatu bintu Cheikhul Khadim.
Sëñ Modou, suñ nee soxna May, buñ nee weeru koor it ne leelatu xadr, waaye ku ne leelatu xadr tudd soxna May. Am na lan moo tax suñ nee leelatu xadr rek xel yëpp dem ci soxna May?
Waaw, loolu it taxawaay la rek, yitte la, ndax soxna May fentut laylatul xadar la ko fee fekk. Laylatul xadar ñëw ànd ak lislaam, ndax bu sun borom ne inna ansalnahu fi laylatil xadar, muy téere bu mag bi nga xamante ne ni amul lu dul moom.
Ci guddi goog yi la wàcc. Sun borom dellu waxaat ni laylatul xadar xayrun min alfi sahar, muy laylatul xadar moo gën junniy weer. Mu mel ni dundub 83 at ak ay weer yu tegal, te guddig laylatul xadar néew ca. Guddig laylatul xadar moo gën a foor loolu. Ñu gis ni itam ni ci weeru koor la wàcc, te weeru koor itam ñëw ca ñaareelu at ca gàddaay ga, taseeg Badar. Ci at moom yi la weeru koor wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom premier laylatul xadar bu mu njëkkoon def ci ginaar la njëkkee.
Waaw.
Tey fi mu toll nii.
Waaw, mooy pas-pas bu kawe bi rek. Ndax laylatu xadar ba mu koy tàmbali, ñaari ganaar la ci jëkk a togg, te Daarul Muxti la ko togge. Abub oto bu Ahmadou Matar Mbaw moo ko abal otoom, mu topp guddi gi. Booba it sëñ Fallu moo fi nekk di xalifa sëñ Tuubaa, mu ñëw jox ko ko ngir jubloo ko màggal laylatu xadar. Kookee itam di ku mat a àndal ci liggéey bi Yàlla, di borom yitte ju kawe, di boroomu may itam, mu ni ko dana barkeel. Mel na ni fa tabaarakallah sun borom barkeel na liggéey ba. Sëñ Tuubaa la ci jublu woon a liggéeyal, jaare ko ci xalifab sëñ Tuubaa, jublu ca dundal lislaam. Fa tabaarakallah ñun ñëpp noo maase gisandoo ci at yu néew ni lépp luy dund rek te dagan jëfandikoo na ko ci laylatul xadar. Dem na ba ganaar yi doon ay junni, dem na ba rey ci gileem ak ay nag ak xar ak yeneen njanaaw yoo xamante ne ni day dund, te lépp jublu ci dara lu dul rek jublu ca làq ngërëmal sëñ Tuubaa ci dundal diine. Ndax ku xam sëriñ bi ak yitteem ak taxawaayam ci diine, su la jabootee am ngaw sas, ndax mënatoo toog tranquille, mënatoo toog di beru, faaw rek nga dox jëm ci yitte jëm juré jooju yi nga xamante ne ni moom pas-pasam moo doon jullit ñëpp rëcc. Kon bépp bunt boo xamante ni buñ ca jaaree loolu mën a am, ñoom seen yitte lay doon.
Ginnaaw bi nga xam ne soxna May ak laylatul xadar, waaye tamit soxna May, ana yan jikko la jigéen war a mën a roy ci moom?
Waaw, soxna May jikko yi yëpp la jigéen war a mën a roy ci moom, jikko yu baax, ndax baax rek la def. Sëñ Tuubaa daa am lu jafe, mooy juri doom ñëpp baax.
Ñëpp baax.
Loolu lu jafe-jafe la ci jamono. Soxna May ni mu mel noonu la jigéeni lislaam war a mel. Waaye jikko yi nekk ci ñoom mooy jikkoy sang, te mooy woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore ak dégg ndigal.
Macha Allah.
Ñu jëfe ko itam, ndax bu bëggee yaatal waxtaan wi xëy na temps bi dana bari, waaye dañ koy jël rek ci soxna May. Ginnaaw boo xamante ni gane na àdduna, sëñ bi jaarale nañ ko fi nga xamante ne ni foofu lañ doon jaarale doomi soxna, ndax moom ci mujjug sëñ bi la ñëw jamono. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ne ni mooy taawub sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng, ñu yóbbu ko ca daara ja, jaarale ko itam fi nga xamante ne ni foofa la magam yi ko jiitu jaarale woon. Ndax sëñ Tuubaa dañ koy laaj ni ko ndaw luñ yarut, mu ni bu màgget di mag mu xamati. Kon bu ñu bëggee defar ab société faaw ñu yar. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ni boo yaree benn jigéen yar nga ab nation, waaye boo yaree benn góor, benn góor rek nga yor. Kon jigéen day magasin sunu borom bi nga xamante ne ni ci lay produire doomu aadama. Magasin boobu nag bu amee défaut, lu jóge ci biir magasin bi mën naa indaale défaut. Moo tax sëriñ bi doon yaatal ab taxawaayam ci yar aw jigéenam. Ni mu daan yare góor ñi noonu la daan yare jigéen ñi, muy tàggat leen ci jàng seeni farata ak nangu koo jëfe ak nangoo liggéey lu lew di ko dunde ak nangoo dimbalante ak bokki jullit yi. Ginnaaw boo xamante ni jaarale nañ ko foofu ci jaaruwaay ba mata dem kërit, dañ ko yóbbu Daarul Muxti, kër borom Daarul Muxti, jox ko Cheikh Awa Balla, mu doon fa wut Yàlla ni ko jigéen ñëpp doon ko wute.
Sëñ Moussa Ka sax ngi wax ci ay way ni jigéen juy jaayub taar mbaab judd du jur doom ju doon baay ba. Daal ni jigéen ju mel ne soxna May mooy jur doom ju doon baay ba. Fa tabaarakallaa, njaboot gi ko sun borom jox ko néew bariwuñ, waaye nag ay exemple lañ. Ñi fi des yàlla na ci sun borom def barke. Moo tax ñi fi am taxaw nañ taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne ni bu yàlla barkeel la. Soxna May nag bi mu jàngee ba pare nekk ci biir néegu sëyit di fa wut yàlla, tegalewul ay tànkam rek ni sëñ Bàmba mu jur. Daf doon liggéey. Jamono yooyu ñëpp xam nañ ne mbay mooy liggéey bi fi gën a yaatu ci réew mi te ñëpp ne woon ci. Noonu la amee woon i tool di ca góorgóorlu, waaye lépp lum ci amaat itam delloo na ko ci soxlas lislaam. Noonu itam la doon jéem a yëngutu ci ràbb ay sër sëri njaago yi, di ko ràbb di ci jëflante ak waa jamono ci niñ ko soxla, ndax amoon na importance trop ci société bi, rawatina buñ daan muur nit muy dem kër, wala ñuy tudd doom, wala ñuy jokkalante ay teraanga. Noonu itam la doon yëngutoo ci diplomatie bu yaatu, muy jëflante ak waa àdduna. Kenn ku nekk xam na relation ak Abdou Diouf, relation ak madame Elisabeth. Du ay intérêt yuy delsi ci moom moo taxoon muy créer relation ya, waaye xam na ni ku ne ci am réew faaw nga am yow séq ak borom réew ma, ndax dana yaatal sa dund ci biir réew ma, dana tax itam ay moyens yu bari yoo mën a am ngir mën a dimbali sa njaboot. Loolu tam feeñ na ci ak dundam. Ñu gis ni itam ni taxawaay bi góor ñi taxawoon la taxaw, ndax am na dëkk, te loolu itam boo doon wër ci jigéen ñi du ci bari.
Am na dëkk.
Am na dëkk muy Daarul Wahab, daa kub soxna Maya.
Daaru Wahab.
Dëkk ba am na courant, ab tëli dem na fa, ab école a nga fa, jumaa nga fa, daaray alxuraan a nga fa. Te lu yooyu rek mooy taxawaay yi nga xamante ne ni moom la société bi di taxaw.
Macha Allah.
Góor ñi itam loolu rek lañ doon def.
Taxawee.
Fexe woon na itam ba dëkk ba doon ab centre boo xamante ne ni am na barabu fajukaay, nga xam ni kon yitteem mi ngi jëmoon ci dimbali nit ñi ak taxawu leen ba seen yitte yi àdduna di man di saafaraw.
Gis nañ ne réew mi moom fi mu nekk nii ku nekk xam na ni mu demee, ku nekk it gis na la fi am. Ana jigéen ban taxawaay la war a am dëgg?
Waaw, toujours damay wax ni moom jigéen taxawaay yi ñu war a am mooy taxawaay yi nga xamante ne ni moom la Xadija doon taxaw. Seydina Xadija mooy référence, mooy ummul muminina. Wala taxawaay yi nga xamante ne ni moom la Sayyidatuna Mariama doon am, muy yaay yonent yàlla Isa. Wala sax bu fekkee loolu dana sori ci mun, mooy taxawaay yi nga xamante ne ni soxna Jaara doon na ko taxaw. Rawatina nag sunu jamono jii nga xamante ne ni ci lañ toll, dafa mel ni sunu jigéen dañ leen a nax, mooy dañ leen a jox ay cër yoo xamante ne ni jàpp nañ ni dara la, te cër yi du dara.
Dara.
Cër yi leen lislaam xàjjaloon moo ëpp doole, moo gën, moo ëpp barke cër yi nga xamante ne ni moom leen jamono bëgg a sédd. Ndax ku moom lépp bu ñu wëlbatikoo di séddale di cof di la tegal ci sa loxo, nga jàpp ni yor nga dara, booba lañ la xañ a ëpp.
Dëgg la.
Ndax ñiñ leen di joxoñ ci ñu def leen ay référence, ñooñu duñu suñu référence. Ñun ñi ma jëkkoon a tudd, ñooñu lañ war a xool, te ñooñu dañoo ñëwoon pour régler àdduna. Kon jigéen am na beneen taxawaay, ndax yaay la d'abord, soxna la, société bi itam ci moom lay màggee. Kon damay wax ni bu jigéen ñi jaarut yoon, société bi mënta aw yoon.
Dëgg la.
Faw ñu tabax suñuy jigéen ci qualité yi nga xamante ne ni moom lañ soxla. Waaye dafa am lu leen jamono bàkkee, mu mel ne dañ ko nangu, te loolu du réalité. Mooy dañuy wax ni jigéen xel mi guddut.
Xel mi gudd.
Waaw, Ñu joxe misaal sax naa ni seen ween yi sëggee noonu la seen xel mi sëggee. Ma ni loolu amut, loolu du réalité. Damay wax ni 20 caayu góor benn sërub jigéen mën na ko ëmb.
Wallaahi.
Kon am nañ xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee ca xunti ma te jaxasoo, ba mu dikkee soxnaa ma ko dalal. Gannaaw góor gu mag koo gis itam jigéen a nga ca gannaawam ju dëgër yoo xamante ni moo koy mottali ngir mu dem. May wax ni loolu su fekkente ni góor ñi dañ ko wax ngir jàpp ni ñoom ñoo mat, jigéen ñi matuñu, ñoom ñoo gën a manqué jigéen ñi. Ndax comme jigéen matut te yow soo ko amut doo mat, yow mi mottali ko lu matut war ngaa xam ni matoo. Te góor pour mu am complément faaw mu ànd ak soxna su koy mottali. Te jigéen ñi dañ ni matuñu.
Mbokki Sénégal, mbokki Touba, yéen a ko doon laaj, jàppale ni accident seen magasin bi xew si jamono, Nindi Design Vaisselle. Ah mbokk yi nag, barab baa ngi fii si Nindi, si wetu kër Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhla. Dama ni yéen jeg ji, jongoma ji, jagamaar ji, bëgg def ba mu baax, bëgg jël pay mani si seen wàll, jàppaleen ni bis ni ki tey lépp yemb na ak waa Nindi Design Vaisselle. Ah mbokk, fii mooy le numéro 1 des vaisselles.